Nemmeeku ci wàllu nag coronavirus bi ca Ziguinchor, jëm nag ci ñi nga xam ne ñooy taalibe yi. Préfet bu Ziguinchor ci boppam moo daal di indi leeral yooyu, jàkkaarloo ci ak taskatu xibaar yi, gannaaw ba nga xamee ne nag ay site internet ñu ngi doon rumandaat lu war a toll ci ñetti cas yi dal ci xale yooyu la. Indi na ci leeral ci ndorteelu xibaar yi, dinañ ci daal di nag dikk. Ziguinchor nag am na ñaari cas contact foofee, looloo waral sax lim gi daal di dem ba 10. Dinañ ci jokkoo jeeg benn Michel Kanfoudi. Ñaari cas yoo xam ne nag daal nañ ko itam nemmeeku ci wàllu nag Covid 19 bi, ñaar yoo xam ne dañoo daal di nag faatu ci diirub benn fan. Sénégal kon mu ngi ci juróomi nit ñi nga xam ne daal dañuy génn àdduna ci mbas mi. Altine nag tey jii lu war a toll ci 10 cas la ñu daal di nag gis ne am na, juróom yi cas communautaire la, yeneen juróom yi nag nekk cas contact suivi. Dinañ ci teewlu ki nga xam ne mooy directrice bu santé ci biir xibaar yi lay doon. Banlieue Ndakaaru ak li aju nag ci ña doon rek def test ba tax nag ñu daal den rek fekk foofu ca camp dépistage bi nga xam ne moom la ñu daal di samp ca école 24 waxi naan Nimzaat. Moussa Thiam jukki woon na ci, dinañ ci daal di dikk ci leeral yu yëpp. Dina nekk ci wàllu wax sa xalaat, di ngeen ci mën a àddu, mooy situation coronavirus bi lee looy xew daal di nag ci banlieue bi, cas communautaire yi ñu nemmeeku muy gën di bari, ba ci sax li aju ci wàllu nag port masque yi ñu war nag takk, ku ci ne nag da nga ko war a def. Loolu ab nag dogal la bu bàyyi ko nag ci kër état bi. Loolee nag ñu jàpp ne ku ci ne war na ko daal di nag jëfee. Wàllu bus transport yi yëpp kenn mucc ca, def nañ ci sax gëstu, dinañ ci daal di jukki ak kii di Babacar Samb. Wàllu marché itam, naka la ñuy doxalee ak dogal boobule, doore ko nag foofa ca Dalifort dem ba Colobane ba ca Kounoune, naka la ñuy sàmmonteeg dogal boobu yëpp ci wax sa xalaat lay doon, ngeen mën ci àddu ci njeextal la lay doon, toftal ci yeneen i xibaar. Alioune Badara Socé moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kaddu gi, coow li bari woon na lool ci lu aju nag ci ñetti taalibe yi ñu rotal ci site internet yi ne dañoo amee coronavirus. Amul benn taalibe boo xam ne bañ koo testé daal yi fii nekk na lu positif. Loolu préfet bu Ziguinchor moo ko daal di nag indi ci ay leeral, moom El Hadji Madické Dramé. Moom nag jàkkaaroon nañ ak taskatu xibaar yi tey jile ngir indi nag ay leeral ci yooyu les xibaar daal di nag rot. Mu jàpp ne am na ña ñu defal test waaye résultat yi nag génneegul. Ñu teewlu El Hadji Madické Dramé ak Moussa ak Ben Michel Kanfoudi.
Gën a leeral rek lenn ci loo xam ne wax nañu ko par voie de presse, mu jëm ci taalibe yoo xam ne dañ ne dañu am mbas mi wala Covid 19. Ma jàpp ne foofu dafa am tuuti gaawtu bu am rek, ndax du benn yoon bu ñu woo laaj ñu par rapport ak situation bi am ak ni mu tëddee. Donc foofu dafay baax parce que aussi dañoo nekk ñëpp di defar, donc bu njumte amee rek day baax ñu jubbante rek. Waaw, ŋàññiwuñu kenn, xasuñu kenn, mais juste pour jubbante rek, comme ça ñu ñëpp ñu am la bonne information. En tout cas jamono ji wax ak yéen mooy ci ñu jàppoon ne moo doon le cas communautaire que Yàlla jëlee ko fi, ñu koy ñaanal Yàlla mu xarala ko àjjana. Kenn ci ñi nga xam ne dafa jëlee feebar ci moom, dafa wàlloon ñett ci ay njabootam ak moom muy ñeent. Ci mbooloo boobu am na ci kenn koo xam ne xale la. Ñooñu daal wàll ña nga xam ne mooy dëkkandoo boobu, ñooñu toll ci limu ñett, muy borom kër gi ak ñaari doomam yoo xam ne ay xale lañu. Xale yooyu nag dañoo am ñenn ci seen i morom wala ay xarit yoo xam ne ay taalibe lañu, ñu daan fa dem di leen fréquenter. Bi ñu xamee ne ñooñu am nañu, mooy ñaar ñooñu amoon xarit ci daara ja, ci la ñu nag daara ji yëpp, sëriñ daara bi ak taalibe ya fa nekk ñoom ñëpp, kër docteur dem dafa leen prélèvement, yóbbu ko analyse, mais résultat yu ñëwagul. Mais résultat yu ñëwagul, mais mënuñoo tëb ne am na ci temps yoo xam dañoo am kii, dañoo am corona, ndax ba bii may wax ak yow résultat yi ñëwagul, leeragul ndax am nañu wala amuñu. Donc moo tax nag ma ne nag ñu bañ a yàkkamti, def ndànk. Il n'est pas dit que ne ñaan ñu ko Yàlla que ne am na ñu am wala amul ñu am, mais rek ñu teey waxtu wu ne rek ak a cay xaw, comme ça ñu séddoo ko. Mais fii ñuy wax ak yéen amul benn taalibe boo xam ne mën nañ taxaw ne am na coronavirus.
Ñu daal di des Ziguinchor ak ñaari cas yi nga xam ne nag nemmeeku nañu ko foofu, ay cas contact. Région bu Ziguinchor nag kon bu ñu boolee li mu am yëpp daanaka mën nañ koy xayma ci 10 ci diirub 3 fan yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ci ne ñu ay xale. Depuis boobu nag xale yi nga xam ne ñooy taalibe yi ca quartier Escale nee ñu daal ngir gis leen nag jafe na, xëy na mbir mi moo leen daal di ragalloo. Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi.
Gis leen tey ji ci biir ville bi jafe na lool. Taalibe yooyu nga xam ni dañuy faral di doxantu ci mbeddu Sikicoor yi ngir yelwaan yi nag, ngir repérer leen tey métti na lool. Ci quartier Escale, nekk quartier des affaires bu Sikicoor, foofu nga xamante ni foofu la mendiant yëpp di faral di daje, taalibe yi raar nañu trop. Li ni mel nag, commerçant bu mag bi nga xamante ni daf leen di faral di may ndekki suba su nekk nag di ko dëggal.
Tey daal deux personnes, trois personnes jaar nañ fi suba gi, mais taxaw day ñëw rek ñu dem. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Taalibe nga xam ni fii dañ fi yàggoon bëri sa atelier.
Toujours daal fii la ñuy jaar di dem. Waaw, ñoom day ñëw rek ñu naan ñu dem. Waaw, tey nag moom ñëw tey moom ay quelques personnes, trois personnes, quatre personnes ñoo fi jaar ñu dem seen yoon.
Photographe bi nga xam te ni mu ngi ci rue Javelier nag, moom tamit mu ngi témoigner benn scène bi nga xam ne am na tey jii ak taalibe yi.
Mais ñemewuñu daa taxaw benn place. Bi ñu ne police yaa ngi ñëw, ñu daw dem côté port.
Mais bëriwuñu comme ni ñu yàggoon.
Non, bëriwul comme ni ñu yàgg a bëri, non, non, non. Mat nañu sept personnes ay taalibe ci suba. Ñëw nañ ba fale, ñu ne la yo de na ngi dox, police yaa ngi ñëw, ñu daw dem côté port. Depuis boobu gisatuma leen.
Covid 19 boobu nga xamante ne nag mu ngi woy fii ci diwaanu Ziguinchor, daal dinay dugal taalibe yi ci confinement. Ki doon jokk ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Benn ñaari nit ñu daal di nag faatu ci wàllu nag feebaru coronavirus bi ci diirub benn fan. Sénégal kon dajale na juróomi nit ñoo xam ne ñoo daal di génn àdduna ba nag mbas mi doore ak léegi. Altine 10 fan ci altine tey jile, 10 nit yoo xam ne ay cas yu bees lañu la du daal di nemmeeku. Juróom yi ne ñu cas contact yi ñu doon topp la, yeneen juróom yi ñoo nekk cas nag communautaire. Benn bi sax ne ñu mu ngi bàyyi ko nag ca Géejawaay, ca banlieue bu Ndakaaru. Beneen bi daanaka wala ñeent yi Touba, muy juróom. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye di dellu siwaat nag ci situation bés bi, mooy directrice bu santé, ñu déglu ko.
Tey altine di 20 fan ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na lim bii ma leen bëgg a jottali. Ci 281 yi nga xamante ne saytu nañ ko, 10 dellusi nañ si ak doomu jàngoro ji. Muy juróom yi nga xamante ne moom la ñuy wax cas contact, mooy yi nga xamante ne moom la ñuy saytu si suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Juróom yi nga xamante ne ñoo des ñu ngi jógee ci li ñuy wax transmission communautaire, maanaam ñi nga xamante ne kenn xamul fan la ñuy jëlee wàllante bi. Ci ñi nga xam ne ñoo tëddoon hôpital te ñu leen di seet di leen di faj, 15 ci ñoom biñ leen saytoo gisatuñu ci ñoom doomu jàngoro ji, mooy wane ne wër nañu. Ñi nga xamante ne ñoo fa des, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan. Bi nga xamante ne mbas mii ñuy wax Covid 19 dugg na ci suñu réew ba léegi, ñu ngi toll ci lim bii: 357 yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 235 ñoom wër nañu, juróom ñoo ci génn àddina, benn lañu delloo ci réewam. Ci li des ci ñi leen di faj, ñu ngi toll ci 136. Waaye ñu bëgg leen wax ne ci niñ ko waxee woon ci fan yi ñu weesu, suñu dëkk amaat na ñaari doomu aadama yi nga xamante ne génn nañ àddina ci diggante dibeer bi ñu génn ak altine tey bi. Ministère de la Santé et Action sociale ñu ngi gën a ñaaxaat askan wi ngir ñu topp diglante yi nga xamante ne moom lañ leen wax ngir ñu bañ a am jàngoro ji te jàngoro ji bañ a law fii ci Sénégal. Ci yooyu mooy li ñu leen doon wax: bu kenn nuyoo teeg ak loxo, nañu di raxas suñu loxo yi ba mu set ak ndox ak saabu. Ci diggante ñaari nit yu toog, nañ fexe mu am xàllu 1 mètre. Képp koo xamante ne mu ngi sëkkat wala muy tisooli, na yore mouchoir, bu paree sànni ko ci mbalit mi, wala su yorul mouchoir mu fexe xool ci concam nu mu ciy sakkatee. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.
Waaw, benn cas bi ñu ne nag mu nga bàyyeekoo ca banlieue bu Ndakaaru. Foofu autorité yi yëngu ci wàllu santé daal di jëlee sax ab camp dépistage bu ñu sampoon ca école 24 Wakhinane Nimzatt, ñu daal di koy nag jëlee ca barab boobu. Camp ba sax nee nañ jot na rek dépister lu war a toll ci 200 ci ay test ngir daal di xool ndax amee nañu Covid 19 bi wala déet. Ñu ci baroon nag xëyoon tey jii daal di fay dem. Situation bi foofa ca banlieue bu Ndakaaru ak El Hadj Moussa Thiam.
Ñii ñu ngi leen fekk ci digg école 24, ñu daal di ñëw nag ci seeni coobare bopp ngir ñu seet seen yaram ndax amuñu jàngoro Covid 19 bi.
Tey mooy dama dégg dépistage bi, ma ne dañu war a dépister Sénégalais yëpp. Alors je dois être parmi les premiers pour ñëw xool sama yaram fan la toll par rapport à cette maladie, par rapport contamination yeeg yooyu daal.
Daanaka boo leen xoolee nag, tiitaange ak daal njàqare mu ngay gis ci seen xar kanam gannaaw nag bañ leen waxee ni camp bi dañ koo déplacé ci beneen i bërëb.
Ah, tëj nañ ko de, waaye 6 heures laa fi ñëwoon. Ba ma ñëwee maa nekk première. Fii tamit bëri woon na ay nit. Après ñu ne ñu nañ dem tournal Baye Laay, am na benn hôpital bu nekk fa, fa la ñuy defee. Ñu dem foofu fekk ñu fa kenn. Après ma demee ndékki ji lañ ma woo ne ma naa ñëwaat toog fii xaar leen. Man daal maa ngi toog di leen xaar ba xam.
Tey ñu xëy tëj centre bi, voilà, bâche yaa ngi nii ngeen di gis, ñu tëj centre bi, ñu nekk ci benn inquiétude totale boo xam ne tiitaange boo xam ne njàqare. Ndaw si wax na leen ko léegi, dañoo jàq, dañoo tiit.
Tiitaange gën a tar nag ci askan bi nga xam ni daanaka ñoomee ñii dañoo laale wala sax ñu jege ci ñu laale soxna soosé nga xam ni nag da doon jaay ndugg te ñu jàpp ni daa yor doomu jàngoro ji.
Ñun dañoo dëkk ak moom, sama rakk mooy sëy foofu bu jigéen. Léegi nag ay doomam ak samay doom dañuy ànd. Démb ba léegi ñëw nañu rang fii. Démb mi ñu ñëw fi ay 4 heures, toog di rang di rang bay waaj a dugg, ñu ne ñu dafa guddi, léegi da ngeen di dem ba suba 10 heures ngeen ñëw. Ma wax ko wax ne ko dimbali ñu ndax ñun dañoo dëkk ak moom, am ak moom contact. Sama rakk bu jigéen bi démb ñëw na suñu kër létt.
Man yëguma dara nag, waaye damaa bëgg ñëw rek xool mu gën a leer ndax tiit naa wax dëgg yàlla. Ndax démb ko muma ba nelawuma, maa ngi ci rek sama tiitaanga, sama njàkkare.
Jamono ji nag askan bi yeewoo foofee ca Angle Mousse ba jàpp foofee di Sëñ Assane nag, lenn rek la ñuy yittewoo mooy nag ñu xam li jëm ci seen wàllu yaram balaa nag ñuy doon ay sujet à risque ngir rek li nga xam ne moo di cas communautaire yi ñu gën koo lawal.
Yàlla su ma sañoon dañu ñëw def test yi ndax lii tamit wóorul, ndax kenn xamul ku ko am ak ku ko amut. Waa quartier bi yëpp a tiit jaaxle, ñun ñëpp a ngi ñaxtu nag ndax fii daa feesoon dell.
Dañoo jàq, dañoo tiit. Ñun ñoo ngi appel woo ñëpp, ñoo ngi woo nguur gi tijjiwaat centre bi, continuer test yi, nit ñi xam seen bopp. Parce que lii nee naa leen comme test VIH la war a doon, dañuy volontaire ñëw def ko, après yow tu te protèges, tu protèges ton prochain.
Di fàtte nag lu ëpp 200 nit doon nañ leen xool démb nag ci bërëb boobee. El Hadj Moussa Thiam la joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
Alaaji Moussa, tiitaange googu tax na sax ñuy xalaat ndax mënuñu jaare ci wàllu nag technologie way xarala yu bees yi, bu ko defee cas contact yi ak li nga xam ne nag moom foo barab yi nga xam ne fa la ñu jaar, ñuy daal di koy nag tracé, fexe ba daal di koy xam. Kuréel googu di AGETIC nangu na li ni mel. Association bi nga xam ne ñuy jëfandikoo wàllu TIC nag moom moo ko daal di nag ëmb. Yokk na ci ne lépp loo xam ne ay élément la ci wàllu nag yoon, dajale nañu ko ngir rek gouvernement bi man tàmbale nag jëfe di surveiller képp koo xam ne amee nga nag feebar boobu te jaarale ko nag ci woy xarale yi. Ñoom nag am na la ñu daal di nag rotal ñoom association bi. Ñoom nangu nañu ne daal état bi dafa waroon nag ci loolu daal di communiquer, maanaam fexe ba la ca war yëpp ci wàllu leeral mu daal di koy indi ba noppi. Ndiaga Guèye mooy président AGETIC, ñu teewlu ko ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Pour mën a xeex feebar bi, li ëpp solo mooy nooy fexe ba képp ku jege ku amoon feebar bi ñu mën la gis, mën la isolé. Loolu moo tax ñun dañu seet ne gouvernement bi ñu ngi jëfandikoo données de géolocalisation des opérateurs de téléphonie mobile. Parce que nit ki bu yoree feebar bi, bu demee si par exemple si marché, dina jege nit ñu bëri, mais nit ñooñu xamu leen. Donc boo ko laajee yow bi nga amee feebar bi ñan nga jege woon, moom du la ko mën a wax. Donc léegi nag gouvernement bi dem ci opérateur téléphonie mobile yi, bu demee si ñu dinañ ko mën a wax ne ko kii de ba mu demee fii am na ñu bëri ñu nekkoon si wetam, ñii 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 la ñu. Loolu moo tax nag ñu ne nag loolu gouvernement bi daf ko war di gën di wasaare pour que sénégalais yi xam ne kat ñu fi ne nii bu ñu jegee koo xam ne yore na feebar bi war nañ mën a dem ñu xool leen wala ñu dem signaler wu si autorité yi. Moo tax ñu ne nguur gi doon na baax mu inspiré wu si dëkk yi nga xam ne xeex nañu feebar bi te demuñu si confinement, amuñu état d'urgence, amuñu couvre-feu. Boo seetloo mooy Corée du Sud, mooy Taïwan, mooy Singapour. Dëkk yooyu yëpp niñ ko xeexee mooy def backtracking, mooy dem si opérateurs yi ñu jox leen seen de géolocalisation yoo xam ne mën a tax ñu gis ñëpp ñi nga xam ne jege nañu woon képp ku yore feebar bi. Donc loolu gis nañ ne gouvernement mi ngi koy def. Gis nañ ci gouvernement mi ngi gën a góorgóorlu si communication, si ni muy waxee ak askan bi. Parce que boo seetloo fan yi la génnoon si ginnaaw, gouvernement buy wax du wax fan la ñu yore feebar bi nekk. Léegi boo seetloo bu ñuy wax dañ naa am na ñu feebar bi ñu ngi si quartier bi wala quartier bële wala quartier bële. Ñu leen di gën a ñaax na ñu gën a yokk communication boobu.
Ñu daal di nag dikk ci beneen dogal, mooy wàllum solub masque yi. Gis nañ ne nag lu obligatoire la, ñëpp ko war a nag def, amul lay bu ñu war a teg, rawatina ci barab boo xam ne lieu public la. Ministère bi ñu daal di nag dénk wàllu biir réew mi ak kaaraange askan wi ne bépp service boo xam ne public la wala privé ba tey dajale ay nit, ba ci yëngu nag wàllu njënd ak njaay, barabu marché yi, transport yi, ñëpp ci dogal boobu la ñu daal di nag bokk. Solu ko masque googu ci entreprise yi, muy public bi ak privé bi, daanaka matuwaay yi nga xam ne moo war nag ngir liggéeykat yi daal di koy jël, loolu ki nga xam ne moo leen di liggéeyloo moo koy daal di nag jël, muy ab obligation boo xam ne code du travail moo ko daal di nag rëdd. Bu fekkee ne loolu sàmmonte wuñu ak moom, ay daan mën na cee daal di nag tegu. Bu ñu sukkandikoo ci Khadim Cissé, mooy directeur général bu travail, ñu déglu ko ba tey ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Bu dee port masque bi moom, ci biir entreprise yi, responsabilité employeur bi la, mu jox ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee lépp loo xam ne ay jumtukaay la pour aar leen ci bépp feebar, rawatina nag lii di Covid 19. Donc employeur bi moo war a joxe masque, moo leen war a former, moo leen war a informer, moom moo war a teg ci biir entreprise bi ay jumtukaay yoo xam ne dinañ détecter, nu mu tuddati, température yi, moom moo war a joxe ay gel hydroalcoolique et cetera. Donc loolu code du travail ak ay sart yu bëri ñoo ko teg ci ndoddu employeur.
Léegi su fekkente ne nag employeur bi moom dafa lànk ne du joxe jumtukaay yi, yan daan moo mën a tegu ci kawam?
Bon, bu ko deful, responsabilité am engagé wu na. Donc travailleur bi war na ko mun a réclamer employeur bi. Donc am na leneen lu bëri lu ci yoon teg nag, loo xam ne xalaatuñ ne dinañ fa yegg ci jamono ji, wax dëgg Yàlla.
Ñu daal di nag desandi ak solo ko masque googu, ñu ne daal képp ko war a def, képp ko war a def ngir daal di nag aaru mbir moomu, état bi daal di koy nag teg. Nee na jamono nag état d'urgence bi yëpp, ñëpp ko war a jëfee. Boobulee dogal nag dem na ba ci nag wàllu dem beeg dikk bi, terminus ligne 29 bi. Foofu agent yi nga xam ne nag ñoo fa daal di nekk, mbir moomu kafuñu ci, réewuñu ci, ñu ngi koy daal di nag jëfe na mu waree. Rond point Liberté 6 sam foofu, car rapide yi ñu ngay daal di nag fexe daal di sàmmonteeg boobulee dogal, waaye léeg-léeg nag client yi daal di lànk li ni mel, mu indi yenn ci ay jiixi jaaxa ci ñoom. Gëstu geeg Babacar Samb.
Cambérène, terminus bu ligne 29. Ci bile bërëb, daanaka receveur yi seen fula lañu daal di àndal. Bépp client te takkoo sa masque, seen bis yile doo fa daal di teg sa tànk.
Am nga masque? Am nga masque?
Masque, waaw.
Am nga masque?
Ibrahima Ndiaye. Waaw, coxeur Liberté 6 quoi.
Ca rond point Liberté 6 yooyu la matuwaay la ñu daal di nemmeeku, ñu daal di koy jël ci car rapide yi
Les clients, apprentis, lépp dañuy takk masque ba ci coxeur yi. Man sama masque ngi nii quoi, dama doon ndékki moo tax takkaguma ko.
Waaye bile arrêté te jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi kaaraange askan bi daal di koy génn, di sàkku ci askan bi ñu daal di jëfandikoo lii di masque ci bërëb yi nga xamante ni dañ fay daal di nemmeeku mbooloo, rawatina ci dem ak dikk bi. Mu mel ni ci askan wi le ñu bëri ca ñoom sàllawuñu ak li ni mel.
Démb lañ ko doog xam quoi.
Waaye buñ sukkandikoo ci bile ndawub Croix Rouge, ci loxo mu daal di siy téye benn rajo. Moom li mu xamle moo di foog ñu gën a taxaw ci sensibilisation bi le.
Babacar, ñu dem marché Colobane. Foofu itam soluk masque gi nekk na loo xam ne boo ko deful dinañ la daal nag aaye nga daal nag dugg ca marché ba. Mu nekk dogal boo xam ne ñu ko doon jëfee, waaye ñàkkul nag ay jafe-jafe yi nga xam ne daal na ci laxasu. Aji Fatou Bari.
Ñii nii daa dugg ñu masque doo dugg.
Tuuti moo desoon xeex daal di fi am. Soxna yi dañu ñëwoon ci suba si ngir dugg ci marché bi, waaye dañ leen ne nañ delluwaat ndaxte takkuñu ay masque. Bi lay wax nag am kenn koo xamte ne neexu ko benn yoon.
Yow to lannoɗaa ɓe to gardien ɓe minen namen gardien yow to.
Ca marché Colobane, boo takkul masque doo dugg. Looloo waral ba sax ngir xool ndax mbir mi ñu ngi koy matal ni mu waree, benn commissaire bu jigéen daal di ñëw ànd ak ay ndawam. Ñoom nag boolewuñ ci sax ak wax, ku takkul masque dañ lay dàq ci biti.
Ku duggul moom doo takk masque.
Mais jaaykatu masque yaa ngi nii tout près.
Waaw, jaaykatu masque yaa ngi ci porte bi. Kuy dugg da ngay takk masque, boo takkul masque doo dugg ci marché bi.
Waaye bu dee ne ñenn ñi ñoom dañoo tëx ba léegi dëgër bopp, am na ñoo xam ne ñu ngi jéem a matal ak liñ leen wax.
Bi ñu ñëw fekk nañ fi garde yi ak policiers yi, Takkal nañ ñu, nee nañ ñu takk masque, ñu takk si masque parce que dañuy liggéey.
Nañ takk masque buñ nettoyé ba pare, loolu la ñu wax, parce que nee nañ bu ngeen takkul masque dañuy tëj marché bi.
Lu weesu lieu public yi itam, ay structure privée ñoom itam dañoo war a wàccoo ak bile dogal. Ca agence Wiltor bu caisse de sécurité sociale, ku fay dugg faaw nga takk masque. Soxna si loolu la xam, moo taxit jël na ay matuwaayam balaa mu fee ñëw.
Man nag daaw ma ko def nag ndax daf may xaw a gêné daal, xam nga. Léegi démb bin ko waxee nag, démb ba tey si laa ne kon léegi su may xëyati rek dinaa ko jël.
Takk masque léegi par la force la képp koo xam te ne da ngay dem ci lieu public yi mbaa ngay dem ci yenn structure yoo xam te ne mbooloo dafay daje. Liñ ci namm nag moo di fexe ak xeex lii di coronavirus bi nga xam te ne moo ngi law ba léegi ci réew mi. Waaye bi la xeex du yomb a gañe benn yoon, ndaxte am na ñoo xam ne ñu ngi wëy di dox seen soxla ba léegi te duñu takk lenn luy ndiroog masque.
Aji Fatou, ba tey ca Dalifort la ñu jëm, marché ba foofu itam commerçant yi jël nañu matuwaay ay fan a ngi nii ñu tàmbale takk seeni nag masque. Mbir moomee nag mairie ba moo leen ca dimbali, ndax confectionné yu bari daal leen koy jox ngir ñu daal di aaru ci feebar boobu di coronavirus bi. Waaye teewul ñenn ci ay clients kenn mënul fexe ñu daal di koy def, loolooy waral coow la. Hadi Sène.
Marché Dalifort, ku nekk ngi yëngu ci njaay mi. Fii nag jaaykat yu bëri dañoo takk seeni masque, ay masque yoo xamante ni tissu lañ ko defaree, couleur bleu wala yu ñuul, loolee lañ ci gën a taamu. Ñoom nag nee nañ xam nañ bu baax danger bi nekk ci bañ a sol masque.
Presque depuis épidémie bi, ndax ñun commerçant yi ñu ñoo war a gën a mën porter masque yi. Ndax ñun ñu ñëw fi ñun day bari, te bu ñuy ñibbi fi ñuy jaar day bari. Moom tout le temps ñun moo masque ñu ko takk. Suñu client nag ñu leen ko imposé bu ñu takk ko, mais ñun masque yi ñu takk nii, Idrissa Diallo moo ñu ko ci téer yi ñoo jox ñu ko, jënd ñu ko. Léegi bu ñu wax ñu bu ñu ñibbee dañ koy fóot, paase ko ci guddi gi, bu ñu xëyee takkaat ko. Noonu lañ koy doxalee.
Yaa ngi koy def bi doon naa lu tilim de.
Non, maa ngi koy def ak ni may jaayee nii di laal xaalis bi, loolu koy waral noonu.
Gën a tuuti de. Waaw, mais ren dinaa jënd nañ.
Yow ñaata nga ci yor ci tissu yi?
Ah, yor naa ñett.
Jaaykat bi yore maskam ci loxoom, moom nag mënu ko sol ndax nee na ko defaree baaxul, te ci masque yooyu nga xamante ni tissu lañ ko defaree bàyyiwuñu xel ci mesure yi.
Yow asa bu sa takkoo ko nga téye ko nii.
Moom moo ngi nii, moom laay takk nii. Mais li jotuma nag. Non.
Moo tax nga koy teg noonu. Mais da lay gêner des fois.
Waaw, damay gêner moom. Dafa dang quoi, gis nga. Yow fii.
Mais waaye fii nag dafa mel ni jaaykat yi ñoo gën a farlu client yi, ndax ñoom ñu ci bëri takk ñu ay masque, ku nekk rek di wut ay lay.
Ma kaa fàtte kër ga.
Da nga ko fàtte kër ga?
Waaw.
Est-ce que am nga?
Am naa kay. Waaw. Moo tax ma bëgg a gaawantu nit daw balaa.
Am sa bopp? Aw ma de. Amoo masque tere. Mbaa loolu wóor na? Ah, yëg nga ni léegi dañ koy tere. Yëgu ma ko de.
Fii ci marché Dalifort nag, bu fekkee ni jaaykat yi ñoom tàmm nañu sol ay masque, waaye li nga xamante ni mooy soriyanto bi kenn bàyyiwu ci xel, ndax nit ñi ñu ngi groupe di jënd, muy situation boo xamante ne dalul xel dara.
Dalul xel dara. Ñu dem Kounoune doxantu ba barab boobu. Foofu nag ñàmp ak sàmmonteeg solo ko masque gi ca marché bu village bu Kounoune nemmeeku nañ ko fa. Jaaykat yeeg jëndkat yëpp daanaka amul kenn ku ci jël matuwaay yu war ngir rek ñu daal di takk masque, donte sax yeneen yi ci des wàllu raxasu geek yeneen yooyu ñu ngi koy jëfee. Kounoune, Josette Kali.
Dogal bi ñu génnee xamle ni fi mu ne ni takku masque yi lu war la ci képp nit koo xamante ni da nga nekk ci bërëb boo xamante ni ay marché la wala yu ni mel. Daanaka ñi di jaay wala ñiy ñëw di jënd si ci marché bu Kounoune wàcc woowuñu ko. Foofee jaaykat yi donte sax am nañu seen masque, yooyee masque nekkul fi mu war a ne, ndax ñu ngi ko def ci seen ay baat, ci seen jë, ci seen bopp, wala sax ñu ngi ko rangé bu baax a baax ci seen ngafa, waaye teguñu ko ci bakken gi ni mu ko waree. Bile situation nekk lu jaaduwul, tax na ba présidente bi di xamle ni dina ci indi ay tontu bés bu jot, rawatina jaarale ko ci di leen ko fàttali.
Chaque jour bu ma xëyee, bu ñu ñëwee rek, nee naa leen kenn ku nekk kuy dugg na takk sa masque, kuy génn na takk sa masque, ndax saytu bi tam ci la bokk. Ku toog ci marché bi na takk sa masque, waaw, parce que moo ñuy aar. Loolu ñëpp bëgg sax, kenn ku ne mën a tas masque.
Ci fan wu njëkk wi ñu jël boobee dogal, jaaykat yi ñoom wàccu woowuñu ak boobee consigne autorité yi, waaye lu ci mënti am, kenn mënta dugg te génn ci boobee marché te raxasoo say yoxo ci ndox ak saabu yi ñu teg foofee, wala sax nga jëfandikoo gel antiseptique bi.
Ndax bi ñu leen waxee raxasu, dañu raxasu. Gis nga paan yi ñu ngi ko teg, sel yi ñu ngi ko teg, yëpp ñu ngi ko teg.
Ñu daal di nag wéy ak loi bi nga xam ne nag moo aju nag ci wàllu mbuusu plastique yi nga xam ne tàmbali nañ koo jëfe ci altine ji. Ministère bi ñu dénk wàllu nag environnement daal di xamle ne daal woyofal am na ci, ndax yenn ci ay matuwaay jël nañ ko. Bu ko defee ñiy jaay ndox ñu daal leen ci dindi ba ci nag kaman kanam. Commerçant yi fare Grand Yoff nag, ñenn ñi amee nañu tiitaange, ndax nag amuñu beneen alternative, maanaam bu fi mbir mi jël jóge ba jeex tàkk, naka la ñuy def? Fatoumata Diallo.
Tey jii nag la loi bi nga xam ne day tere ak ñuy utiliser mbuusu plastique yi di door ca marché Arafat. Commerçant yi nag mere nañu ñi nga xam ne ñoo di autorité yi. Ci magasin bi nag, sachet yu bëri la ñu teglante, waaye nag ay couleur yu bokkul. Gérant bi, biñ ko laajee, mi ngi siy joxe xalaatam.
Dañuy wax dañuy dóor seen bopp ci Rwanda. Ñoom ak Rwanda yemuñu. Rwanda bu mu éliminé mbuus, daa am andi yeneen motif ñi di ñu ngi koy utiliser. Mais ñoom xanaa ñoom Mauritanie moo leen gëm wala Gambie moo leen gëm? Gambie bu mu éliminé dafa andi yeneen sachet, ñu ngi koy utiliser. Mauritanie ñu ngi andi beneen sachet, mu ngi koy utiliser. Ñoom lu tax ñoom ñu ngi wax ñu ngi dóor seen bopp ak Rwanda ak France, ñoom ñu ngi andi beneen sachet di ko utiliser, te ñu ba pare ñoom mënuñu ko andi? Loolu lan moo ko.
Hamidou Thiam moom it jaaykatu mbuusu plastique la. Mi ngi xam ne ni nag njiit yi dañoo waroon bloqué li nga xam ne moo di conteneur yi, ndaxte stock yu ñu yore fii xaajul bay jeex, te loolee perte bu mag lay doon ci ñoom.
Aussi yëpp mu ngi fi, ñun ci port bi lay jógee, ñun ñoo ko jënd suñu xaalis. Léegi ba léegi ñoom waroon arrêté ci port bi balaa ñu dugg fi ba après ñoom jënd na ci port bi, ñëw na fi, ñu jënd, ñu jëndaat. Après ñoom daa wax day arrêté mbuus bi vraiment.
Marie Manga moom nag xam ne na ni sachet plastique yi baaxul ci alam gi, waaye njiit yi waroon nañu teg yeneen i pexe bala ñu koo tere.
Sama inquiétude benn la, mooy gouvernement bi jël na benn dogal mu ne sachet yooyu dootuñu ko utiliser ci fi Sénégal. Mais bu fekkente ne loolu am na, na fekk ñoom andi nañu loo xamante ne mën nañu ko remplacer, sachet yoo xamante ne mën na ko remplacer, nit ñi di continuer di ko jëfandikoo.
Bu ñu sukkandikoo ci Xavier Diatta, moom nag nee na entreprise yi ndaw yi li nga xam ne ñooy defar ndoxu plastique yi, nguur gi war na leen xoolaat, ndaxte li ëpp ci ñoom warloowuñu ak li yoon digle.
Gouvernement lu mu war a def mooy mu jéem a def tout et tout mu xeex loo xamante ne am na ñoo fi nekk ñoo xamante ne sa kër ngay nekk nga fabriquer say sachet, parce que da ngay jënd sa machine nga fabriquer sachet, te sachet yooyu kenn xamul ndax am nga licence pour def ko wala amoo licence, te sachet yooyu mun na nekk loo xamante ne loraange la.
Commerçant yi nag ñoom nag xam nañ xel ni mbuusu plastique baaxul, day yàq alam gi. Li ni mel sax moo waral ñuy joxe seen xalaat di xamle ni njiit yi dañ leen a waroon boole ci waxtaan gi ngir ñu mën cee jox seen xalaat bala ñoo tere njaayu mbuusu plastique yi.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé. Mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may wax sa xalaat.
Waaw, ñu daal di koy door jeetaay wax sa xalaat. Socé daal di fàttali ne daal ñuy signalé kenn koo xam ne auditeur yu Sud FM seen rajo, waajuram bu góor moo daal di génn àdduna, di Xaas Mbay. Sud FM ci samay kàddu di yeggee njaalam njaboot boobu di Xaas Mbay. Ponk wax sa xalaat yi nii la daal di nag tëddee, mooy situation bés bi ci wàllu coronavirus bi, banlieue bu Ndakaaru ak test boobu ñu doon faral di def ba toxal daal lañ ciy fekk cas communautaire yi, waaye itam li aju ci port masque yi. 88 628 98 98 biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi. Allo, waaw.
Adama, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, masque yooyu rek xam naa ne askan bi ñoom ñoo warutoon a xaar sax kilifa réew mi da leen ko wax. Ndax loo xamante yow boo ko defee di nga aaru, feebar bi du la dal. Loolu sax jërul sax yenn détails yi sax di wax di kii. Askan bi sax loolu ñoom waruñ ko woon a xaar sax.
Beneen bi kay lu ma mënta dégg kay mooy confinement total bi du may jóg si di ko wax. Loolu ñaanuñu Yàlla feebar bi di law, mais loolu de wax boobu béboo sax ñu teg ko si suuf, ndax loolu xam naa Sénégalais duñ ko nangu, seen bakkan bii leen ci teg. Loolu juru yenn journaliste yi chaque jour lëjal nit ñi ci rajo yi ne foog mu am, mais ñoom dañ ci amee intérêt wala lan. Wala confinement total ba amul ñoom jàmm duñ ko am. Confinement total du fi am. Ndax Macky Sall lu mu waxee ci weekend bi leer na. Loolu sans départ ni feebar bi di lawee. Loolu bu doo am ñoom jël neen décision bi ba pare. Ndax ni ñuy jëlee ay sanctions ci réew mi ñoom bëgguñu loolu am. Ndax tey bu ñu waxee ci masque yi def nañ couvre-feu, bañ na sax mu ngi bëgg a yokk heure bi. Mais confinement sax ñaanuñu Yàlla yegg fa. Loolu képp ku bëgg mu am ci réew mi yow yéene woo Sénégalais yi sax mérito sax toog ci média rajo sax di waxal population bi. Ndax loolu am ñoo xam ne bi ñu xëyee lu ñu lekk sax la ñu tal di taaba taaba. Yow nga xëy lu toll ne 14 millions yi Sénégalais, yow mennam personne, yow mel quelques nit yow taxaw nga ne foog loolu am. Mais loolu du fi am ndax loolu feebar bi tolloogul foofu, ñuy ñaan na feebar bi jox fi. Waaw, loolu daal loolu rek la amoon lu ma yenn journaliste yi lëjal nit ñi, xaw ma dañ ci amee intérêt fa chaque jour confirmant loolu moom béeboo ñu dañuy sonal seen bopp, mais loolu njiit réew mi du ko def. Ndax xam na yërmandem ci askan bi moo tax loolu du fi amee. Loolu daal laa si wax ci gàttal, jërëjëf.
Ok, ñu daal di xaar keneen jël ko ci ligne bi 88 628 98 98, beneen auditeur, allo.
Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar di jaale xaas waajuram woowu. Yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna. Di wax rek ne dépistage bi ñu déggoon ne mu ngi ci banlieue bi te ñu annulé ko, xanaa ñoom bëgguñu askan wi wér. Mais loolu dafa lu doy noonu nga xam ne chance bu rëy, chance bu toll noonu te ñii ñëwoon te amoon contact ak ki am feebar bi, léegi dañuy delluwaat seen kër, bu dee dañoo amee jàngoro bi ñu wàll ñeneen. Moo tax mbir mi dafa mel na fond commercial lañ ko gaa yi defee. Loolu il faut que ñu xoolaat ko bu baax a baax, parce que dafa mel ne ñenn ñi bëgguñu askan wi wér. Askan wi feebarul lu ñu seen bopp, du ñoom ñoo teg seen bopp feebar bi. État bi moo contaminé sénégalais yi, moom moo ubbi frontières yi. Biñ koy wax fii ci rajo bi lañ ko doon wax, ñu toog di théorie nu ne ba feebar bi dugg di wàllaate ci biir askan wi, ñu toog di saaga askan wi, di leen tëjëk di leen lu ne ba confinement bi ñuy wax ni. Mais nañu noppal sénégalais yi ci loolu. Fa lañ jëm nag de, mbokk mi génn léegi, waaw, na xam ne fa lañ jëm de, fa la waa ji jëm. Mais loolu nag du baaxul de. Mun na indi ba soulèvement populaire, parce que am na ñoo xamante ne nuroo amuñu frigo seen kër de, di sol seeni frigo ba mu fees rek toog jaakaar ne kenn sonnul. Askan wi dañuy xëy di dëng dangi di wut li ñu dundee. Boo leen tëjee ci kër te ceeb bi seddu ngeen ko seeni nit ñi ba pare, askan wi du ñu toog ci kër yi di leen xaar, di xaar seen dee mukk. Nañu xoolaat li ñuy wax bu baax a baax. May terminer di wax ne restez chez vous bi ñuy wax, journalistes yi taxaw di toog di def plateau ci télé, nañu restez seen vous ñoom tamit. Wasalaam ala man ittabal huda.
Ok, loolu di jàggatam, ñu xaar keneen jël ko sosé bitim réew 33 841, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Adama, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, ñu ngi leen di leen ziar, di sant mboolem ñi nga àndal ci liggéey bi.
Waaw.
Di jaale tamit suñu mbokk moom nga wax, yàlla na Yàlla jégal waajuram boobu ak mboolem jullit ñu ngi jiitu. Li ma bëggoon wax rek tey Adama, tey ci wàllu mascarine yi. Man maa waxoon fi keroog ne ni ma tiite woon feebar bi bu duggee Sénégal naka la ñuy comporté, waaye bi ma gisee état bi mesures yi ñu jël ak li ci farlu, sama xel daloon na. Mais d'après image yi ma gis ci télé bi, mais nit ñi dañoo mel ne yëguñu feebar bi mu ngi Sénégal. Li ñu gën a faratal mooy raxas loxo yi. Te da ngay gis koo xamante ne mu ngi taxaw di jàngal nit ñi naka la ñuy moytoo feebar bi, mais ci diggante moom mi leen di jàngal moom ci boppam respecté wul conditions yi. Parce que d'accord, loxo yi bu laalee dara nga wëlbatiku sa loxo laal sa kanam wala ak yooyu, mun nga jël feebar bi. Mais li gën a garaaw mooy li maanaam ni ñuy jegante. Même am na tamit image yi ma gis ci ay journalistes, ma tudd kenn rek, ministre de l'urbanisme. Kooku li muy bouger ci terrain bi bari na, macha Allah, ñu ngi koy sant di koy gërëm. Mais nag na def très attention aussi moom it, parce que li muy dem ci mbooloo mi dafa bari. Te damay gis micro bi des fois dañ koy tàllal ba mu jéggi gémmiñam, te des fois takkul masque na.
Ki koy poser question jëlaat micro bi encore tegaat ko ci gémmiñam, poser ko question. Yooyu danger la, dañ koy moytu. Mascarine yi, dama ne man borom kër gu ne war ngaa mën a taxaw sa waa kër am mascarine. Nañ ko jël comme tabaski, korite, gàmmu, màggal, ni ñuy yóbbee seen doom yi ci tailleur yi ñi leen di ñawal. Nañ ko jëlee noonu, ku nekk ñawal sa njaboot ay mascarine. Juste nga am ñaari mascarine yu baax. Benn bi nga koy fóot, benn bi nga ko fóot ko booy génn, benn bi nga génnoon, boo ñëwaatee ci kër gi nga teg ko, fóot ko, jëlaat beneen bi setoon. Te mascarine aussi tamit dafa am beneen mbir mu ci am. Ak boo ko takkee ba pare, nañ jël sondel, nañ taal sondel, ñu teg ko seen kanam, ñu ëf ko wala briquet. Bu fayee rek ngeen xam ne mascarine boobu aussi tamit baaxul. Dégg nga, leneen li aussi tamit, ñi nga xamante ne tey affaire bi nu mel ni li ñuy wax ne yuuxu guddi duñ ko bàyyi ak kenn, mbir mi buñ ko bàyyi ak état bi. Ku nekk na am lu mu def jëm sa morom. Ñi nga xam dañu am ay oto, ñu nekk ci koñ yi, nañu dem ci kër yi ñu ne lu ñu soxlaa.
Jërëjëf sëñ bi, matal na 2 simili yëpp, ñu daal di xaar keneen di jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Dootuma bàyyee.
Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Sëñ Adama, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Ci son bu Sow la Pikine.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Sow.
Nit ñi ñoo gën a góorgóorlu ci masque yi. Sanu wax ci caaro yi boobu ba léegi maa ngi koy wax. Wallahi boo ñëwee caaro yi, li dalee pont bi jëm poste caaro yi, jëm ba gendarmerie caaro yi, foofu ñu ngi fay def noo xamante ni fii wóor na yàlla bul ci waxut, wallahi bombe bi dina fa explosé. Ña nga fay jënd bagage koor mu mel ni màggalu Tuubaa gu tas. Nanu góorgóorlu ci caaro yi. Maa ngi koy wax boobu ba léegi. Ministre de l'urbanisme dafa mel ni ministre Ndakaaru la. Caaro yi ci la bokk, banlieue bi. Nanu gersu banlieue bi, sonn nan. Raj raj jaa ngi fi mel ni lu kenn xamul. Salte ba fa ne ndajaloo ba nuy dajaloo maa bëgg bu ngaw fa léegi. Nga ñëw police caaro yi noonu. Fi toll waxtu wi saret yaa ngi yeb 10 nit la ñuy yeb dem yëmbal. Ñoom ñëpp ñu ngi koy def fi mu toll nii. Kenn waxu ci dara, ñëpp yi seetaan. Bés bu fi bombe bi éclaté bu ne waxuma waxuñu ko woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, loolu di xalaatam. Ñu xaarati keneen soose daal di koy jël ci 88 628 98 98 biir réew mi, bitim réew 33 825 841 22 33. Keneen ñu jël ko ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Man la Mar américain, maa ngi lay woo di nuyu. Di nuyu Socé.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, di kontaan rek ci liggéey bi, am na solo lool lool lool. Waaw, di jaalewaale Xaasim Mbay moomu. Noonu la sax, mais dañ koy jaale papaam bi gaañu. Waaw Adama, ma ñëw ci wàllu li nga xamante moo xew ci Sénégal. Bu fekkente ni yow da ngaa wax ni Sénégalais yëpp dañuy toog seen biir kër 6 heures ci ngoon ba 7 heures du matin. Gouvernement bi dafa war a gën a génnewaat xaalis bu bëri, jàppale ko borom kër yi, jàppale ko xale yi nga xamante ne liggéeyuñu, ak gars yi nga xam dañ daan liggéey di fay ay taxi, ak ñi nga xamante ne ñu ngi doon fay ay impôt. Noonu la ko Amérique defee. Xaalis bi bi ko Trump génnee ak congrès bi, jox nañu ñi ñu war a jox. Xaalis ba jeex na, mais defaat nañu beneen xaalis, ñu ngi koy génnewaat jox ñi nga xamante ne ñoo nekk seeni kër, jox xale yi. Ba pare fi ñu toll, ñi tëjoon seeni business, restaurant yeeg yëpp, ñu ngi leen renforcer ñoom ñëpp ak ñi yoroon compagnie yëpp pour jàppale leen xaalis ñu continuer seeni activité après le 15 mai bii di ñëw, incha allah. Kon sénégalais yi mënoo leen a tëj ci kër yi ba pare joxoo leen lekk, joxoo leen ñu naan, ba pare kenn du génn. Loolu dafa metti lool. Dégg naa tey dañoo xëy tëj magasin yu bëri, jiital ay policiers ànd ceeg Aly Ngouille Ndiaye. Loolu muy def tegu ko fenn. Jaay doole nag baaxul. Ñi ngi jaay doole askan wi, ñi ngi nax askan wi. Li ñuy def ñu ngi koy def guddi gi, tëj nit ñi seen kër, bëgguñu nit ñi xam lan la ñuy def ci guddi gi pour kidnapper réew mi. Duñ ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. 6 000 milliards yooyu ñu yor, nañu ko génne dimbale ko askan wi. Benn nit mënu ko ñor jël toog ci moom rek, nit ñi di souffrir, loolu mënul nekk. Macky Sall këram am na ceeb, Aly Ngouille Ndiaye këram am na ceeb, Sénégalais yi amuñu ceeb seen kër. Te ceeb bi ñu jox nit ñi, est-ce que baax na? Est-ce que baax na? Xiif loo nit ñi ba ñu xiif ba pare nga jël ceeb boo xam xamoo fan la jógee. Macky na xool li muy def. Sénégalais yi nag kenn du leen tëj ba ñu dee ci kër gi. Kenn du leen tëj ñu dee ci kër gi. Bu leen joxul ñu lekk, joxul leen ñu naan, na leen bàyyi ñu uti ko.
Kenn du toog ci biir kër yi di bàyyi Macky Sall def lu ko neex. Loolu du am Sénégal. Jërë ngeen jëf, merci.
Waaw Socé, kon ñu jëlati keneen ci ligne bi ba tey, ñu wéy ci jeetaayu wax sa xalaat bi, 88 628 98 98, keneen. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Adama.
Waaw, ñu ngi lay nuyu soxna si.
Wax dëgg yàlla, dégg naa ñëw na, yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Yàlla yóbbu ko àjjana yi firdaws yu gën a kawe, ndax macha Allah mi ngi doon bay waaram ci Sénégal. Léegi nag ñoom masque yi ñuy wax, tailleur yi di ko ñëw, ñoom dañ ni bu kenn joxante loxo, boo génnee ci mbedd bi dañ koy leer poussière beeg yëpp nekk ci. Xanaa war nañoo am foo xam ne fa lañ koy teg. Te masque buñ demee bay jël ay dogal na ñëpp takk ay masque, waroon nañ koo yomb ci.
Allo.
Luñ leen ci woo, dañ leen ciy wuy si ci pour feebar bi jóge fi, ndax feebar bi ñëpp la gàllankoor, liggéey yëpp la gàllankoor. Waaye nag da nga ciy ànd ak askan wi, naxante ci askan wi. Waaye Aly Ngouille Ndiaye lu muy def rek doole la koy def. Tey boo demee Malika Montagne, magasin yëpp la tëj. Caaroy noonu, Géejawaay noonu, ba Pikine, magasin yu bëri nee na place boo xam ni kenn moo fa toog ñu ubbi, waaye bu dee place boo xam ne da nga faa nekk di dajaloo ñett ak ñaar ne fa, dañ koy tëj. Léegi ki nga tëj place am te fa la war a jëndee masque, ci la war a amee lu mu dépassé ko yow. Léegi yow jox ko lu mu yore toog këram, waaye ndimbal gi nee nañu lii lañ koy jox bourse familiale yi. Yow doo jox ñi ci des ba pare bëgg a tëj ñëpp. Te beneen bi nañ organiser jàkka yi, ndax réew yi nga xam ne newuñu woon sax di julli di def dara comme Chine gee ak Amérique gee, ñoom ñëpp di noddalu ci see di Trump di ko def, Chine di ko def. Ñun ñu ni jàkka yi ni ko ràpp, léegi mat na weer déggoo, doo dégg nodd, doo dégg dara. Tey da ngay julli ba pare soo ko dégg jàkka ji salaat, ndax 5 heures 53 la ñuy julli, nga bàyyi ba 6 heures wala 6 heures et quelque ngay salaat. Xam nga xamatoo ban heure, jàkka yi ci bëri xamatuñu ban heure. Bi ñu organisé marché yi ba marché poisson bi teg ñuy raxasu, nañ teg ñuy raxasu, wax kuy dugg ci jàkka ji na tekk masque. Léegi su ko defee ñu ñaan wàccee kaamil ci dëkk bi, ndax Sénégal réewu jullit la. Sénégal ñaan moo ko yor, ñaan moo tax mu egg fii. Sénégal amul doole, ñëpp dañ daan génn dem di faju ji France, Amérique. Tey ñoom France ak Amérique ñooy daw di faju ci fii Sénégal. Sénégal ñuy wër li fi dee, yàlla na fi yem te yàlla bu keneen dee, waaye boobu ba léegi Sénégal moo ko ñor. Kon nañu delloo buum ca mboy mboy ga te xam ne Sénégal du ay jàkka yi ci julli heure di nodd. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, sa réseau bi mooy xaw a daw.
Ah.
Waaw, dafa mel ni jot na sax matal réseau bi mu ngi doon daw bu baax, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg sëñ bi.
Waaw sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, maa ngi jégalu de, maa ngi di dégg gars yi di débattre rek. Mais y a une chose boo xam ne buñ ci taxawulee dina yàq esprit bi am ci Sénégal.
Oui.
Nañu bàyyi politique bi teg ko fële te doon benn say. Gis nga man grand, man Dakar bii laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Mais tey lii ma gis ci dëkk bi, damay ñaan yàlla bu mbas mi jógee fii, yàlla na habitude yëpp sax, parce que Dakar léegi da ngay grand vraiment lii ma ci gis bu jëmee kanam ñëpp danañ yaru, dëkk bi dina set. Nañu bàyyi nag ay di xaar nguur gi, nguur gi du takkal kenn jabar. Ànduma ak ñoom tey, ànduma ak ñoom suba, mais nañu doon ay patriote.
Allo, waaw, faf naa jeex si Socé nee na fii lañ koy yemale ndax waxtu yi daal nañuy dab. Sud Nutrition lañ cay toftal buñ ca noppee nag xaar édition 18 heures.